Compréhension lu rare la ci société bi ñu nekk, te loolu moom bu manqué société rek, lu bari dafay dal di yàqu, parce que nit moom nit la rek quoi, mënul am chaque jour même attitude bi. Parfois daf koy arrivé mu bañ a nekk ci ay journée wala genre yooyu noonu quoi. Kon pour ñu nekk chaque jour ci jàmm et tout ça, il va falloir qu'on soit compréhensif entre nous. Malheureusement nag, compréhension boobu noonu lu rare la ci jamono. Par exemple, tey nit bu duggoon ci bus dëgg ma, sama morom yu bëri seen réaction li muy doon mooy: "Diw la moo tax nga dëgg ma?" Commencé yuuxu wala genre. Mais bu fekkoon compréhensif nga un peu, tu vas te poser la question de savoir diw ban intérêt la am ci dëgg sama tànk. Gëw ma ne am na ci intérêt. Du coup kon bu dëggee sama tànk, daf ko tayul rek. Même nit ki sax bu ñëwee, par exemple, moo wax ak moom, mu tontu ma ci benn ton bu dëgër bi sax, war naa compréhensif jëm ci moom ngir bañ ko fekk ci loolu, parce que mën naa ko rafetal sama biir xel, mën naa ne: "Ah, diw mi, est-ce que ci yoon bi woowuñ ko téléphone tàggi ko kenn ku xam te proche si moom, mu xolam tàng ci ba moo tax mu am melokaan bi wala genre?" Parce que bëri na suñu ña nga xamante ne di nga xam nit, xam ko xamee ga nga xamante ne ak baax rek ngay xam ci moom. Boo ñëwoon un jour fekk ko fenn mu am yenn comportement yi, subitement da nga naan: "Non, am na lu xew, parce que lii du jikkoom." Kon tamit ki nga tasal te xamoo ko, mu am yenn comportement, di que ne lii du jikkoom, peut-être rek benn contexte la moo tax mu mel noonu wala genre. Maanaam ñu compréhensif jëm ci suñuy morom. Compréhension boobu nag, fi ñu koy gën a soxla le plus souvent mooy si suñuy diggante ak suñuy proche, parce que damay gis parfois ay liens yu doy waar yi nga xamante ne ni yu jegeyantoo la woon, mais ñàkk compréhension moo tax mu dem ba yàqu. Ma jël ko exemple ci ay xarit yu doon ànd. Dañuy gis ay ñoo xamante ni ñoo daan ànd depuis le bas âge, ñu dem ba jëmmi jamono. Par exemple, Maa Ibra, xaritam bi nga xam ne mooy Assane, Yàlla dénk ko liggéey, mu commencé liggéey, jotam mayatu ko temps, amatul temps benn bi mu amoon et tout ça. Nga gis ne Maa Ibra du compréhensif jëm ci moom. Lan lay wax? "Ah, diwkat léegi daf ñu bàyyi quoi. Ah, diwkat léegi dafa tekki rek bàyyi ñu quoi. Ah, diwkat talatuñu wala genre." Mais sois compréhensif. Yow Maa Ibra, yow Assane jot ba mu amoon léegi amatu ko. Te defe naa kenn ku si nekk suñu bu ñuy ànd, li ñuy ñaanal sa morom mooy nga am liggéey bu baax ngir mën a stable financièrement, yor sa njaboot et tout. Kon yow ñaan kooku bu nangoo tam, na nga xam ne dafay am ay conséquences. Conséquences yi mooy na mu meloon mënatu ko mel, parce que yow ki liggéey, xëy fajar, yeewu, dem liggéey, wàcc ngoon, kërti kërti ci oto yeeg yooyu bu ñibbisee, kooku du talatee ñëw sa waay si ay gaam di lan ataaya ak yooyu mënatul ne. Kon yow yaay compréhensif jëm ci mu xam ne kawoon nekkatul nii, dafa am ay responsabilités yu tegu ci kawam, nga comprendre ko. Parfois aussi nga gis ko naan lan: "Diw léegi dafa tekki, fàtte ñu quoi, maanaam alalam sax du ko partager ak ñun wala genre." Wala nga naan: "Diw pourtant dane woon bu tekkee", maanaam moo defoon promesse bi. Par exemple, Assane ne Maa Ibra: "Ah, bu ma tekkee de, incha Allah moom lu ma am ñoo koy bokk et tout." Maanaam mu dem nag ba Yàlla dénk ko alal moom Assane, Maa Ibra gis ne alalam moom du si lekk. Mais na nga compréhensif. Compréhension bi mooy Assane ba mu lay wax loolu, dafa am ay paramètres yu bëri yi nga xam ne tenir ko woon en compte. Mooy ba mu lay wax ne la bu ma amee dinañ bokk, calculé wul woon que ne moom buy prendre de l'âge, ay waajuram dañuy prendre de l'âge tamit. Kon moom bu demee bay am salaire ak yooyu, sóoraalewul woon que ne responsabilité yëpp papaam wala yaayam gàddu woon, moom moo koy gàddu léegi. En plus de ça mu am soxna, en plus de ça mu am ay doom. Est-ce que kon dina la muy gagner par weer, est-ce que dina ko permettre mu tenir waa këram sax nag bay sóoraale leneen? Kon yaa war a compréhensif, xam ne ci condition ya mu nekkoon, xam ne dara waru ko woon moom boppam kase ak léegi du benn. Papam ci responsabilité am la nekk, yaayam ci responsabilité am la nekk, soxnaam ci responsabilité am la nekk, ay doomam ci responsabilité am la nekk. Kon ñooñu rek bu leen assister, est-ce que la muy yor ci xaalis dina ko doy ba mu lay xalaat? Yow yaay compréhensif jëm ci moom. Mais malheureusement nag, ñun dañuy bëgg à chaque fois nag saay di forcer ay mbir ya nga xamante ni demeewul noonu quoi. Nit ki yaa war a compréhensif jëm sa morom. Sa morom lépp lu mën def rek, utal ko benn excuse bu valable buy war a mën a valider comportement ba nga xam ne am na ko. Mais malheureusement nag, ñun nous ne sommes pas compréhensifs.